Ñu dem ci ñi nga xam ni mooy coalition bile. Papa Djibril Fall sor na garaam mbubbam bu rafet, macha Allah. Dernier chance mooy ki nga xam ni jeune Sénégalais yi ci moom la ñu yaakaar 2029, muy Papa Djibril Fall. Sol na daraam ju rafet, dem wër kilifa diine yi, boole Ousmane Sonko ak gouvernement bi. Waaye ci biir waxam nag, lu tax booy dagg waxi Papa Djibril dugal ci Ousmane Sonko mooy sujet bi. Ñu déglu si lëf, dellu si waat.
Am ci ñenn ci coalition Sàmm Sa Kàddu jóge woon fii Dakar, dem ngir yóbbu ndimbal foofu nga xamante ni fa la mbir ma amee.
Bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de. Yëfu yàmbar yooyu amatu fi de, ils n'ont qu'à encaisser.
Bi ñuy dem nag, gis nga ñool-ñool boo xamante ni am na fa ci diggante coalition Sàmm Sa Kàddu, Bougane Gueye Dany, Anta Babacar Ngom ak Thierno Bocoum àndoon ngir yóbbu ndimbal li.
Yëfu yàmbar yooyu amatu fi de, ils n'ont qu'à encaisser.
Am fa ay jafe-jafe ak gendarmerie ba kii di Bougane Gueye Dany jamono yi dañ ko teg loxo ba yóbbu ko fële ci Tamba.
Bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de.
Mi ngi noonu. Lii Omar Bun Xataab Gueye mooy suñu deuxième vidéo. Ousmane Sonko nag, ba muy wax lii boobu mi ngi ci opposition bi. Boobu mi ngi doon wax naan ëllëg bu ñu Yàlla joxee nguur gi, nañu am ngor ba ku ñu woone la kaay lijjantil, bu fi kenn dem ci sëriñ si naan daf maa bëgg a tëj. Ndax dégg naa amoon na fi nag candidat boo xam ne keroog ba ko Ablaye Wade wooyee dafa daw dem ci sëñ Baara di jooy. Nit ñee ko wax nag. Dégg nga maam, léegi nag gars yi dagg nañ waxi Ousmane Sonko dugal ko ci ñoom Pape Djibril. Noonu lu tax ñuy dox ñu lu sérieux dem ci kilifa diine yi pour boole Ousmane Sonko comme ni mu daan boolee Macky Sall. Après gars yi booy def ko nii.
Ñoom mënoon nañ dem ci kilifa diine yi ñaan.
Waaw.
Ñaan ak boole du benn.
Ñaan.
Waaw, parce que ki ngay boole dina laaj lu mu def.
Même bay peexit demoon na.
Maanaam ki ngay boole.
Waaw.
Ki ngay boole dina laaj lu mu def.
Waaw, kilifa yi duñ faral di laaj de, dañ lay diglu nga wax bokk yi ñu la tàllal loxo yi.
Waaw, man nag ki may ñëw di boole dina laaj lu mu def. Te léegi ñoom dañoo jàpp ñoo gën a informé sëriñ ku ñu leen information.
Sëriñ si
Même bu dul sëriñ sax, ñi leen wër dina leen informé, wax leen li xew. Li gën a bon ci àddina mooy nga dem sa kilifa ba mu xeeb la. Parce que da nga ko waxul lu am. Te boo paree du la wax ni li nga wax amul, waaye boo demee dina xam ne li nga wax amul. Léegi nag dem ci kilifa ñaan. Man ànd naa ci, parce que suñu réew mooy doxee noonu. Sa nit dugg ci xat-xat, nga dem ñaanal ko njekk, jàpp ni kilifa gi moo la gën a gudd loxo kat de, moom bu waxee dinañ ko dégg, wala boog mën na jaar ci suuf ñaan loo xam ne tey ji yow boo ko ñaanal du la ko may. Parce que moom dañuy jàpp ni farul fenn ci politique. Loolu man ànd naa ci, waaye boole ak ñaan du benn.
D'accord.
Te Pape Djibi dafa am ñaar yoo xam ne bu ma sañoon mu maytu ko.
Wax ci loo xam ne suñu candidat Suñu jeunes yi, suñu candidat la, wax ci loo
ndax musul dox ci Sénégal. képp ku ko mos a utiliser Sénégal amoo ci ndam ci politique.
Mooy?
Mooy diine ak waaso. Bi mu njëkkee dem ci obélisque jote fekk booy Sonko yi, bu mu paree joolaay la ko jiiñ. Te dama gis ni ci biir waxam mbiri tarixa da ciy dugg di dugg di dugg di dugg di dugg. Moom leneen lañuy xaar ci moom. Nit nag ku ne am na fu mu féete, mën nga nekk murid, nekk tijaan, nekk leneen ak leneen, mais ji nga boo nekkee ci penc mi di wax ak waa penc mi, da ngay jàpp ni penc mi ku ne am na fu mu bokk, ku ne am na ku mu doon, ku ne am na ci ku mu wéeru, am na fu mu wekku.
Macha Allah.
Mook Barthélémy Dias, bu ma leen doon ñaan nan maytu lool. Te sëñ Bass Abdou Khadre daf ci indi woon tontu bu ma neex bi Sonko demee Touba. Daf na ko yow de mosoo politique diine ji. Ji nga Sonko mi, ñoom nan xool ci Sonko.
D'accord.
Sonko même bu musaan dem ci kilifa diine yi ba génn Touba wala Tivaouane, bu génnee discours am, am na ci sax jamono boo waxee mu ne fii du waxu ko ay politique, nan bàyyi ba egg Ndakaaru.
D'accord.
Ñu doog a def suñu politique.
Macha Allah.
Mais nan bàyyi tarixa ak diine ji ñuy politiquer. Bu dee buggaan nag dem ñaanal ko njëkk ko comme ni ko ñoom kii defee, nu mu tudd, Mbay Peex.
Waaw.
Man ànd naa ci, mais li ma àndul mooy médiatisation bi ñu ci def. Maanaam dañ koy def benn ba médiatiser ko de trop. Des fois ni ñuy moytu yooyu parce que ay mbir la yoo xam ne.
Macha Allah, jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye. Ma jigéen, waxi Pape Djibril bi nag ci biir, xam naa sénégalais am nañu ci bàyyiwul xel ci biir wax ji. Bi mu toogee kilifa yi dañ leen buggaan dafa am ak jafe-jafe ak yoon. Waaye bu ñëwee ci turbine politique moom, dernier sens moomu nga xam ne moom la ñuy xaar 2029, danaan Ousmane Sonko la ak Diomaye.
Waaw, loolu lañ dégg fii. Fee ci kilifa yi moom nee na yoon la amal jafe-jafe.
Yow, waaw, wax na li am de, parce que yoon la amal problème. Donc mbiri yoon moom, yoon rek moom moo ko mën a lijjanti. C'est vrai que nag soo demee di sàkku di leen yëgal itam, ñoom dinañ ne comme mbiru yoon la te waaye yoon ñoo xam yoon, ñoom dong ñoom ñoo ci mën a àddu pour bu fekkee dañ koy jégal ñu jégal ko, bu fekkee itam li mu def jaadu na pour ñu tëj ko, dañ koy tëj, bu fekkee jaaduwul pour duñ ko tëj, duñ ko tëj. Vidéo Ousmane Sonko bi nag, may wax xale yi, xam naa ne moom am nañ kattan, am nañ temps itam, parce que vidéo bi vidéo bu yàgg la.
Dafa yàgg, waaw.
Yàgg na. Xaw ma lu tax nag tey ñu indiwaat ko kii ko, mais comme Pape Djibril boobu ba tey moom tamit day manipuler ak a jéem a diaboliser, ñoom tamit dañuy fayu rek. Affaire yi moom fi ñu doon nii sooy bu wekk ma ma wekk la rek. Ku ci nekk rek am na nooy mel, duñ la def, duñu doxaleek yow nenn ni, parce que dinañ la rus, comme li kii di wax léegi naan Amadou dafa yaru ba yenn yu bari doo ko faral di gis.
Waaw, déedéet.
Mais bon, nañu ñaan rek ñu bàyyi Bougane daal, moo gën.
Macha Allah, jërëjëf. Waaye macha Allah.
Moytu leen Amadou. Dafa yaroo saagkat yi, saagkat yi ci réew mi yëpp.
Aja. Aywa. Suka noo gisee vidéo bi de bu Ousmane bi yàgg na lool, ma nga ci opposition ba boobu. Waaye indiwaat nañ ko ba cumuler ko ak vidéo bi nga xam ni récemment la, tout récemment nii rek.
Man damay wax ni que bu nu xaar chaque jour tamit ba problème am rek ñuy doog a dem ci fi nga xam ne rek moom moo di kër diine yi di ñaan. Nit ki boo deful dara doo bul dem di boole.
Non, dañ doon ñaane rek, boole wuñ de. Booy yi ñoo ko def naan boole.
Waaw, boole la rek, dem lañ dafa dem ni da doon yóbbu ay Waaw, danoo dem, da doon dem doon yóbbu lekk.
Naan Pape góor du boole, loolu lañ koy bindal ci commentaire.
Xam nga loolu la wax.
Waaw.
Dégg ngeen ka li mu wax.
Waaw.
Am na loo xam nit ki da nga koy jaarale ci yoon. Bu ko defee loolu day am tamit, kenn du la defal vaar. Dafa am loo xam ne mooy loolu. Vraiment pour Pape Djibril moom lu leen indi woon nga fi keroog tamit mu am loo xam ne leneen la ci waxaat, tey mu indiwaat leneen. Su ma sañoon sax man dootuma waxati ci ay waxam.
Déet waay. Ah, mooy suñu dernier chance de.
Waaw, mooy sa dernière chance yow.
Ñëpp.
Yow mii.
Macha Allah, Alaaji.
Waaw.
Lii de mooy suñu dernier élément wala deuxième élément. Papa Djibril dem ci kilifa diine comme ni ko Mbaye Peex defee, jël na télé bi jaar fee, politiciens yi jaar fii. Ñu ngi boole gouvernement bi ak mbirum ba Bougane Gueye. Noo jàngatee vidéo bi yow?
Waa jërëjëf. De xam nga kii dafa wax ne Amadou comme dafa kii boobu booy yu bari ñu ngi tàbbi ci piège boobu ak Non, dafa am lu ma leen ba dafa am may ma ci tuuti rek, dimbali ma tuuti rek ma wax leer na.
Alaaji, bàyyil booy yeeg mbirum Amadou Ba. Ah mais vraiment, mais bàyyil Amadou.
Xam nga chaque jour ñu def fi maye kiiwu naar bi nga xamante ni xale bi bi mu ko ruuxee naar bi pare may ko 20 dem yoonam.
Waaw waaw, muy julli. May. Waaw.
Xale bi ñëw defaat ko keneen, kooku rendi ko. Ñu ne kan moo rey xale bi?
Rey xale bi. Ka ko may cent Waaw.
Ki ko may 100 francs. Mënoo wax ni booy ñi ngi naan Sonko bi mu ñëwee daf leen a wax ni nga xam ni noonu la Amadou Ba di fonctionner. Préparé woon na leen ci yëpp muy nii muy doxalee nii. Ba booy da ngay gis sax pare saa yi booy naan ko yow da nga dal, da nga def nii, da nga def naa. Mais xoolal entourage am, Moustapha Diakhaté.
Yirim yirim.
Xoolal Yirim.
Ma jàmbal Cheikh Omar Anne.
Xoolal Madiambal. Ñooñu ñëpp lan la ñuy wax te mooy seen kilifa.
Waaw, baax na léegi. Ok, waa léegi waa ñu dem léegi.
Kon il faut ñu def très attention ci wax naan dafa def nii dafa def naa.
D'accord, léegi vidéo bii nag non, ok, léegi bàyyil Amadou.
Waaw.
Dernier sens.
Pape Djibril li mu def nii dem tinul nit ñaanal ko. Loolu am na solo. Loolu lu baax la. Nit loolu dañ koy def. Ma xam kenn mu am nekk ci ay xat-xat. Nga gis ni kat bu ma demee ci diw mën na ma cee jàppale. Nga dem ci diw, loolu moom nga mënal nit ki. Loolu baax na.
Mais lu pardon dem filmer sëñ bi, maanaam exposé sëñ bi.
Waaw mais waaw mais waaw loolu loolu leneen li ci nekk mooy politique bi laay ñëw. Xam nga loolu lu baax la, maanaam tinu jël nit. Acte bi baax na, maanaam mën ngay def lu baax defee ko noo xam ne mën na dem ba mujj gi mën naa bon. Comprendre nga? Parce que day nekk ni yëf yi yow dafa bëgg nga wan nit ñi xoolal ni ma nekkee ci yëf yi. Comprendre nga? Maanaam nga wan ko nit ñi. Defe naa ne loolu mooy li nga xam ni moom la yëf yi gën a nuru.
Moom lañ ko dégg.
Maanaam pareen saay am na ñoo xam ne buñ lay dimbali sax boo yeboo ne leen soxlawu ko. Léeg-léeg nga gis nit di daw di dimbali nit, nit ne ko jaru ko.
Fekk moo ko yàqal.
Parce que après loolu day nekk li nga xamante ni bi mooy maanaam ab bor boo xamante ni daf koy def bor. Par exemple am na ñoo xam ne bu ñu la jàppalee sax mën nañ ko def loolu. Léegi nag lii mu ñëw nee nga da nga def benn, da nga souligner lu am solo ci wax ji.
Mooy?
Maanaam buy wax ak sëriñ si day wax ne yoon. Bu ñëwee fii ne politique.
Waaw. Waaw.
Donc nañu xam ni kon la muy wax fële loolooy dëgg. La muy wax sëriñ bi ne ko politique, ne ko yoon. Waaye li muy wax fii ci politique lay nekk. Ñoom nag dañoo jàpp ni seen wax fee bu ñuy wax ak kii mën nañoo wax dëgg, waaye bu ñu nekkee ci politique moom lu leen neex war nañ koo wax.
Wax d'accord.
Loolu moo tax Pape Djibril pareen saay di wax wax yoo xam ne ci politique da nga naan wax yi yan façon wax la.
D'accord.
Donc ba moom fi mu toll fii mu dugal boppam dina fa yéex a génn. Waaw, parce que Pape Djibril fi mu dugg nii dafa sori lool waaye sénégalais yi am na nuñ ko jàppee noo xamante ni bi
Macha allah.
Mooy loolu.
kenn mosu koo gis, macha allah.
Am na solo. Jërëjëf Adja, xam naa Modou comme mi ngi doon kii sax, waaye xam naa buñ kiyee rek daal di koy kii, xam ne kii bi dafa am nu mu demee, moo tax mu demee ni mu demee. Dafa am lu ma bëggoon jeexalee rek, du sax du sujet. Dama man maa nëbbu TikTok waa ji. Dafa am benn ay écriture yoo xam ne Alaaji mu da nga may bari nga zoomal ma ko, dama ci bëgg a def loo prêter attention ci Sénégalais yi. TikTok dañ koo xewal léegi. Yaa ngi gis écriture bi mu mel ni après day am luy rogalaat ci mbind mi. Yaa ngi koy gis. Maanaam mbind mi ah.
Waaw.
Ah dafa non mi ngi ci kay.
Waaw.
Lii TikTok moo koy proposé temps yi.
Waaw. Ndax lan muy def lii?
Dooy seetaan filmu vampire yi, façon bind yi la ñuy bind.
Waaw.
Na ko sénégalais yi bàyyi. TikTok a koy proposé, boo duggatee di bind ma nga fa, mais am na yeneen yu fa nekk. Nañu bàyyi lii.
Biir na biir naa suuf.
Lii nag ay mbir la. Ku ko bàyyiwul nag di ko bindee lu xew yowa.
Waaw.
Waaw, lii si écriture yi nañ ko moytu.
Ah,
Lii ci film vampire ak film ray ak deret yi ngeen di gis fi mbind yee ci nekk.
wax nga dëgg.
Léegi nag après nga bàyyi xel li ma la wax, nañ ko ba boo duggee sànq ma duggee man di publier, proposé nañ ma ko, ma jël yeneen.
D'accord.
Waaw, léegi temps yi nag moo xew fan yi, ñett fan yi, écriture bi nañ ko moytu. Waa signe kii na yonent bi bu daan tukki alayhi salaatu wasalaam da daan laaj ay yoon, yoon yi booy ban, ñu ni ko bii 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 bii.
Macha allah.
Mais bu xoolee yoon yi nga xam ne dafa am tur wu xaw a kii, day jël yoon yu dëppoo ak jàmm ak kii.
Macha allah, macha allah.